Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Idrissa Gueye ñëwaat di leen amal seen waxtaan wu am solo ci seen télévision Moutahabina Sono. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, waaye di amaat kontante bu baax ak mbégte dellu siwaat di leen amal seen njàngale bu am solo bi. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ak jëfe. Di ñëw ak yéen tey ci seen waxtaan góor gu correct te bëgg soxna. Nan ngay nekkeek jigéen mu gëm la, bëgg la, téye la ba du la jaawale kenn? Dafa am jikko yoo xamante ni moom nga koy wan. Am jikko yoo xamante ni boo ko wanee rek mu teg la foo xamante ni kenn du la fa teg. Waaye tamit boo amul sax mu suturaal la, bëgg la ba ñépp yéemu. Dafa am nag lu koy waral, ay jikko yuy waral loolu. Jikko yoo xamante ni boo ko wanee jigéen, ku jigéen ki loo ñàkk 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 mu bëgg la. Du gis mukk alal ci yow, waaye du gis mukk intérêt ci yow, lu dul mbëggeel dong lay gis ci yow. Bari na góor yoo xamante ni tey jii ñi ngi ak àdduna ak li ci biir, mais mënuñoo am jigéen ju leen bëgg. Dafa am lu tax. Gis nga ji góor goo xamante ni rafet na, jekk na, taaru na, macha Allah, Yàlla may la ko lépp, mais jigéen mënu koo bëgg. Ma waxal la jikko yi kum nekk ci yow mënoo nekk ak jigéen mukk ba mu gëm la, waaye tamit ba mu teg la place boo xamante ni moom la la war a teg. Bi ci njëkk muy fen ak ngistal ak rëy rëylu ak wor. Jikko yooyu góor gu ko yor mënoo nekk ak jigéen mukk ba mu wan la mbëggeel. Bu fekkee boroom xaalis nga, sa xaalis la soxla, intérêt dong la lay toppee, intérêt bu jeexee mu bàyyi la, parce que yaa ko waral, yaa ko ko wan. Bi ci njëkk mooy yow mi correct te bëgg soxna, bëggoo lenn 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 ci moom lu dul lan? Mbëggeel. Mu ni bul ko fen. Waaw, bul ko fen, bul ko mës a fen. Loo ko bëgg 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 bëgg, bul ko fen. Soo ñëwee ci moom, bul ko fen. Fen gi nag mooy lan? Am naa oto, am naa xaalis, am naa kër, wala am naa lii, maa ngi def lii, maa ngi nekk ci lii. Loolu dong lay gis ci yow. Te mbëggeel kenn du ko fondomaawee xaalis ak am-am. Ku jigéen ka loolu dong lay gis ci yow. Kon lan mooy sa devoir boo bëggee ku jigéen ki gëm la, bëgg la, topp la te du am benn intérêt bu mu lay toppee? Intérêt nag ñaar la: intérêt bu bon ak intérêt bu baax. Am na intérêt boo xamante ni baax na, nit ki dina ko toppee nit te mu baax. Mooy lan? Yenent bi dani bu nit ki ñëwee ci yow di bëgg sa doom, na nga xool diineem wala nga xool askanam, na nga ko bëgg ci diine wala ci askanam wala ci alalam wala ci taaram.
Mu ni waaye bi gën mooy booy tànn, tànnal boroom diine. Kon jigéen dina bëgg góor am intérêt ci ku góor ki ndax lan? Diine. Kon intérêt bu baax la. Waaye jigéen dina bëgg góor am intérêt ci moom ngir lan? Taaram. Taar bi ku góor ki am ci lay intéressé wu. Wala li muy intéressé wu ci ku góor ki mooy lan? Ci yax bu baax la bokk. Waaye yeneen bi gën, intérêt bi gën mooy lan? Nga topp nit ki ci intérêt diine. Sa intérêt na nekk ci diine. Nee na bu diine ji ñëwee nag, soo ca amee taar bénéfice la, soo ca amee alal bénéfice la, nga am ca askan bu rëy, nga am ca askan bu rëy, intérêt la. Kon intérêt bu baax ak bu bon ñoo am. Waaye nga ñëw ci ku jigéen ki di ko bëgg, jiital ca fen, mënoo ca am résultat. Soo ko takkee sax di ngeen dem ba mujj ngeen def nii, ndaxte fen moo ca lal. Kon lan mooy première chose boo xamante ni moom ngay ñëwee ci ku jigéen ki mooy lan? Dëggu ak siddu. Na gis dëggu ci yow. Loo wax na nekk lu dëggu ci yow. Loo wax na nekk lu dëggu ci yow. Waaye bu fekkee da nga ñëw ni kii bu ma ko waxee dëgg duma ko am, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga jigéen benn kàddu dongu lay xaar ci góor, muy dëggu. Leer na ne ni yow amoo dara, amoo dara. Boo ñëwee ci moom xamal ni ko amoo dara, mbëggeel tong ak li nga yaakaar sa destination, ku jigéen kii mën na la ci jàppale. Wax ko ko li nga bëgg ak fi nga bëgg a yegg, moom moo la ci mën a jàppale nga yegg fa. Waaye xamal ni ko amoo dara, ab taalibe rekk nga. Bu ko defee mu jàpp la ci loolu. Day dem ba mujj sax nit ñi naan waa kii lan la toppee kii, lan la toppee kii nga xamante ni amul dara, amul dara, mu topp ko nii rek, kenn xamul lan la. Fekk lu tax ku góor ki dafa teg dëgg ci seen diggante. Beneen bi mooy ban? Arriya, mooy ngistal. Góor guy bëgg jigéen di ko di ca jiital ngistal, ku jigéen ka du la bëgg. Da ngeen di ànd noonu dañ may mbëggeel nekku fa. Bu weddee li may wax ngeen laaj jigéen ñi. Jigéen bëggul góor guy ngistal. Góor goo xamante ni toujours day ngistal, jigéen bëggu ko. Góor goo xamante ni suy def day bëgg ñépp xam ko, jigéen bëggul góor googu. Kon ngistal bul ko wane mukk ci sa diggante ki nga bëgg. Beneen bi mooy rëy rëylu, ngand ngandulu, naan man maa nekk diw, man maa mel nii, maa def lii. Jigéen bëggul góor guy rëy rëylu. Xam nga jigéen lu mu bëgg? Góor gu wàccee boppam. Waaw.
Góor boo wàccee sa bopp ci kanamu jigéen, ku jigéen ki bëgg la ba dof ci yow. Ndeysaan dafa am benn xissa. Waa ji dafa bëgg benn ndaw su jigéen soo xamante ni mbokkam la, ndaw su rafet macha allah. Waa ji bind lettre xale bu jigéen bi ni ko yow xanaa xamoo ma, xanaa gisoo ma, man damay bu may dem guerre may taxaw ca kanam, damay rey nit ñi di leen gor jaasi, di leen dóor ñuy daanu, man kenn ñemewu ma, kon lu tax bëggoo ma? Ndaw si jëlaat lettre bi ni ko man bëgguma góor guy reye, bëgguma góor guy ngand ngandlu, waaye bëgguma góor goo xamante ni day dóore. Mu ne ko xam nga la laa bëgg ci góor? Góor goo xamante ni dalay raay ak di la fóon, waaye tamit ak di la jox bànneex. Kon wàcceel sa bopp soo bëggee dund ak jigéen mu nopp la, mu bëgg la ba mu jéggi dayoo. Beneen bi ci topp nga xamante ni jigéen boo bëggee dund ak moom mu gëm la, bëgg la, topp la, mooy defaral jikko. Jigéen dafa bëgg loolu. Waaw, jigéen dafa bëgg góor guy defar jikkoom. Mais nga ñëw fekk jigéen mu nekk ci benn jikko bu doy waar, nga ko cay jàppale ak di ko ca encourager pour lan? Mbëggeel ga nga gis ca moom dalay gën a bañ. Billaahi dalay gën a bañ. Foo toogeek moom ba dem mu ciibatu la, naan ni ñii intérêt rek. Jigéen dafa bëgg góor guy defar jikkoom. Su nekkee ku bëgg xaalis nga dindi loolu ca moom, ba boo ko yóbboo sa kër am ca loo bëgg. Waaye dangay bëgg jigéen nga bañ mu tàqalikook yow, ah bu nee dama soxla temps nga dem lebi jox ko, bu nee dama bëgg temps soo ko mënul nga dem jaay sa dara jox ko, bu fekkee dama bëgg lii nga dem, boo amul sax di nga fexe ba sàcc wala ba leb dem defal ko loolu pour mu kontaan, ndax lan? Bëgg gi nga ko bëgg. Bam dem ba xam ni yow mii sax lii ngay def mënoo ko, nga tege ni dala cay bëgg, dalay gën a bañ. Lu tax? Parce que danaan kon kii ñaata sëy nga gis ñu tas la, lu tax lu ko waral? Ba nga may bëgg, ba nga may bëgg lu ma soxla nga defal ma, ba nga may bëgg lu ma wax nga def, nga taxaw ci, ah nga ñëw ba takk ma, do lu ma wax doo ko def. Ñaata sëy ñoo ci tas? Lu ko waral? Ca commencement ba. Kon jigéen dafa bëgg góor guy defar jikko. Dafa am ndeysaan benn xale bu jigéen bu doon bëgganteeg benn waay. Bi muy bëgganteeg waa ji, bu soxlaa portable, waa ji ni ko waa baax na, su ma amee naa la ko defal. Muy toog diir bu yàgg, waa ji jëndalu ko portable. Su waxee waa ji ni ko ah man de aw ma, wax dëgg fa Yàlla, su ma la nee am naa ko tamit mënuma ko. Ku jigéen ki xaacu benn jour ni ko waaw man mënuma dund lii parce que ba may génn ak ay, dama doon génn ak ay nit ñu may defal, di ma jëndal portable, di ma jëndal ay yére, lu ma bëgg ñu defal ma ko, lu ma soxla ñu defal ma ko. Yow yaa ngi nii lu ma la wax nga ne ma waa su ma mënee dinaa la ko defal, dugg fii génn fii, ah.
Ku góor ki ni ko ñooñu dañu am lu ñu bëggoon ca yow, mooy li gën a seer ci yow. Ku góor ki ni ko ana ñooñu? Mu ne ko ñooñu tàqalikoo ne. Mu ne ko waaw, parce que lu tax lañ bëggoon ca yow amuñu ko, moo tax ñu dem. Kon loolu ñu la doon defal intérêt bu ñu amoon ci yow bañ ko amul lañu dem seen yoon. Man nag intérêt bi ma am ci yow, ku góor ki ni ko man intérêt bi ma am ci yow xam nga mooy lan? Defar la, nga jàppale ma ci sama destination li ma bëgg, waaye tamit dem ba nga xamante ni bu ma la dugalee sama biir kër, soo soxlaa dara aw ma ko, doo taxaw di ma wax ba may bëgganteeg yow lu ma bëgg nga defal ma ko. Gis nga même boo ko mënee, même boo ko mënee sax laa wax, ku jigéen ki bul ko wan alal, defaral jikko.